Ba tax na kon responsabilité xale yi fii, li nga xam ne rek moo ko doon gàttandu te mooy mission Cheikh Mouhamadou Mourtada, ni ko Sëñ Fallou jeexale, mooy kër Serigne Touba yii. Kër yi la ëpp solo ci li taxan Cheikh Mouhamadou Mourtada santaane ko mooy pour xale yi la, parce que mag ñi jàngal yar leen bañ noppi ci ñoom, ñu gàddaay ñëw fii, am yitte ju toll ni jël seen alal bi ñu leen ci wooyee tabax kër gu toll ni kër Serigne Touba. Ñooñu diine jalal na leen loo xam ne bu jàkk amut, kër amut itam, bu julli jotee ñu julli, bu woor jotee ñu woor, bu jàng xasiida jotee ñu jàng xasiida, parce que loola lañ defan ci ñoom. Mais xale bi nga xam ne nag moom fii la juddoo, wala bu juddoo Sénégal itam, fii waxtu wi ñu ko tolloo ci yar ko fii lañ ko indi, kooku la Cheikh Mouhamadou Mourtada bëggan nag ñu gàttandu ko ci samp fi kër yoo xam ne daara lay nekk ju ñuy jàngalee di ci yare xale yi, comme ni ko Sëñ Fallu waxee. Xale yi ñu xam responsabilité bi l'islam teg ci seeni way jur, mu jaral leen, moo xam donte parma la wala wabor na, bu bisub samedi ak dimanche jotee ñu jël seeni doom def ko ci oto comme nañ koy defee fee ca France, indi ko fii, ñu yend fi ba ngoon. Lépp loo xam ne lu ñu defan ci ñoom ci biir semaine bi ci naka sudul noonu, ñu mën ko ciy dindi ci ñaari fan yooyu. Loolu mooy li nga xam ne mooy li amaan importance ci wàllu kër yi. Kon kër yi, kër yi xale yi la. Cheikh Mouhamadou Mourtada pour gàttandu loolu moo taxan ñu def ko. Léegi nag loolu addis bi wax, xam nga buñ koy wax day kenn ku nekk day xalaat, ah yàlla, man day kenn xalaatul mënta imaginer ab jullit buy dugal doomam ci kéefër, xalaatee su ko. Mais nag am na loo xam ne acte dugal sa doom ci kéefër la bokk, ndax bu fekkee ne yaay baay bi mais jaaroo sa digganteeg la ko mën a dugal ci kéefër, yàq ko ci dugal yenn yam. Bu fekkee ne jaaroo garde-fou ya nga war a def ak na nga ko war a aare ca ya ko mën a dugal ci kéefër ak la ko ca mën a dugal, yàq ko ci dugal yenn yam. Te mooy xam ngeen ne fii ci boppam et jardin yeeg école yeeg environnement bi lépp moom luy wommat xale bi jëme ko ci ak kéefër ak saggani diine islam ak comportement yoo xam ne yu wuute ak sunu lan xam ak sunu culture la. Kon nag la nga ca mën a def mooy ñaari yëf rek. Muy benn, nga jël système bi nga xam ne moom la suñu bokki saraxule yi ak tukkulóor yi jël ca France, mooy bu la wóoree ne bu yaroo fii la nga ca bëgg doo ko ca mën a def, nga teel koo xemb, bu feree nga yóbbu Sénégal cam réewam, mu jàng, ñu yar ko fa ba nga xam ne am na détermination boobu, dellu seetee fii mu kàllaf lay nekk, moo xam ne yàqu bu ko Yàlla dogalee wéy ne ci moom, nga doog koo indi. Jàng ba nga xam ne bu dee kuy jàng ci bu dee français alxuraan lay jàng, jàng da ba mokkal alxuraan, jàng lu bari ci téere yi diine yi, ñu yar ko, mu doog a ñëw fii. Bu dee kuy jàng école itam, jàng na ba def terminal, nga doog koo indi mu def fii. Suñ bokki tukkulóor yi ak saraxule yi ña ca bëgg am sens pour yar rawale seen doom ci France, façon boobu lañ doon def. Waaye nun nag am nañu sens bu toll ni loola bu fekkante ni kër yi amu fi, ndax kër yi it bu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada de santaane lu mel noonu moo tax. Kon nu war a góorgóorluwaat bu baax a baax ci fonkaat kër yi te xamit li taxan borom santaane ko, góorgóorluwaat ci yarub xale yi. Ndax nag wax naa ko barki démb, jàmbaar lañu lool, waaye ni nu góorgóorloo nag tey ba am hôpitalu Matlaboul Fawzeyni, ñu ne 4 milliards wala 6 milliards def nañ ko, te hôpital bi jàngoroy yaram lay faj. Jàngoroy yaram ñii am nañ ko, ñii amuñu ko. Amaa jàngoroy jikko nag ak xol bu tilim ak ruugu wopp, kenn koo xamee ne ku ci mucc ci benn ci yooyu néew na. Kon nañ demee ba am hôpital boo mën a joxoñ fee ñu di ca fajoo, nu waral nañoo ittewoo it am daara moderne joo xam ne ca Touba lay nekk, joo xam ne lu gàtt-gàtt buñ jëlee hôpital buy faj yaram def ca 4 milliards wala 6 milliards, waral nañoo am daaray alquran ju immigré yi am ca Touba, joo xam ne lu gàtt gàtt boo xanaa danañ ca def boog 1 milliard.
Seen doom yi nga xam ne da ngeen leen a war a jël jox ma Sàmba, jox ma Demba, ñu def ci jikko yoo xam ne mën nañ leen a jàngal bañ xam lañ war a xam, mokkal alquran, waaye du ñu nekk ay taalibe, ndax daara yañ leen yare wala ñu jàngaleen fa, mën naa am ñoo xam ne ñooñu du ñu ay taalibe wala ak taalibe safu leen. Bari na, bari na, bari na ñoo xam ne tey seen doom jàngal nañ leen bañ mokkal alquran, waaye bañ mokkalee alquran waneen melokaan lañ yor. Yaruñu leen ci taalibe, xamuñu ko. Kon nag ni war naa fekk daaray alxuraan ju nekk Touba joo xam ne tey immigré yépp tey internat lay doon. La ngay dugal sa doom ci jeneen daara, ñu dugal la ko ci daara joo xam ne dañ koy jàngal alxuraanul karim ba mokkal, yar ko yarub diine ak taalibe, nga xam ne yéenay tànn ña fay jàngale ak lañ fay jàngale. Mën nañoo dem sax ba defal leen formation professionnelle ci biir daara jooju. Muy loo xam ne it défi bii nekk suñ kanam, muy xale yi ci wàllu immigration, loolu dafay kii, mën nañ leen faa jàngal alxuraanul karim bañ mokkal, jàngal leen fa mabadi islami, muy principe yi jëkk ci diine islam, mais mën nañ faa def ay ateliers yoo xam ne sax dañ leen fay jàngal wàllu métier, nga xam ne diplôme boobu lañ fay génne. Immigré yi war nañoo mën a am lu mel noonu nañ amee hôpital bee. Waaye tey malheureusement am nañ ay hôpital, am leen lu ne, mais daaray alxuraan ju immigré yi taxawal wala daaray xam-xam ca Sénégal pour ña njaboot ga fa nekk ñu mën leen faa jàngal, yar leen te nañ ko bëggee, amaguñ ko. Te pourtant ni hôpital bi nekkee farata, daaray alxuraan jooju ñuy jàngale xale yi, yar leen ca, ngeen di ko contrôler ca na ngeen ko bëggee, moo gën a nekk farata. Kon yooyu yëpp kon lu ñu war a bàyyi xel la ci mën a rawale xale yi, parce que bari am na ñoo xam ne kat am nañ fii tabarfakàlla seen teraanga ju baree bari, ay tabax ak i kër ak yooyu, faggul seeni doom lu bari. Waaye yonent bi dafa wax ne cadeau bi ëpp solo ci bi nga xam ne way jur dana ko may doomam moo di jàngal ko te yar ko yar bu baax. Capital la, capital la. Boo génnee àdduna bàyyiloo ko woon dara, waaye bàyyee nga ko ab yar, bàyyee ko teggiin, bàyyeel nga ko lu gën ay milliards, ndax kenn ku nekk dana ko bàyyoo, kenn ku nekk dana ko magoo. Léeg-léeg ngeen gis ko fii yéen nun immigré yi, léeg-léeg nga gis xale boo xam ne tey ay bokkam dañ koy paasal mu ñëw fii, ne ko demal ci kër sa nijaay diw wala sa kër baay diw, bind lettre ne mi ngi ñëw. Bu ñëwee, yar ba ñu def ci moom ak teggiin ya, fañ koy tàmbalee xam mooy bu ñu xëyee liggéey yi, ngeen xëy dem ca fabrique ya wala ngeen dem ca machine ya, moom ma fa des tey ñëw, bu xoolee kër ga, la muy njëkk mooy dem ca waañ wa, raxas ba mu set bee ci dab yañ togge wan, bale kër gi ba mu set wecc, nettoyé, rangalewaat ba ngi yépp ba mu àgg. Bu ñee wàccee, mu ànd ak ñoom nekk ca waañ wa di leen jàppale, wane yar, wane teggin. Kenn ku nekk wax na: "Ah, xale bii de ku baax la." Kenn ku nekk ku yar la, kenn ku nekk yéene ko intégré ci li ngay def ak ni ngay nekk. Mu yaatu lool, ñu xajal ko, xam ne kii ku fi war a mën a nekk la. Waaye léeg-léeg ñu yéene la sa xale boo xam ne sa doomi mag la wala sa doomi bàjjan, boo ñëwee da ngay fekk mu toog sol ab jiiram tol tàgge, toog ne la ca fauteuil ba, jël télécommande bi, ay film rek, du yaxas du yaxaas. Nga gis ci moom ak yeree di ko ak melokaan goo xam ne ak cinq goo xam ne, parce que li mu jàppe woon Europe, jàppe woon ko ne noona la mel, ak bi mu ñëwee na mu fa fekkee situation ba, da ngay gis mu daal di commencé sax di leen xeeb ca na ngeen di solo néeg ya ak barab ya ak yu mel noona.